في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Jaaraama Mam Cerno, wax leen Cerno jaaraama. Bamba ko def mu di ab xejam fa Yàllaaw. Bo Bamba doon première, Cerno di ab deuxième. Sëriñ Mamar Sise moo wax wax ji Yàllaaw. Seex Bamba ko jàngal bu wér, Seex Bamba ko yar ci lu wér. Maam Cerno Faati raw na góor ñépp fa Yàllaahu. Xam Cerno jot na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk jullit yu tedd yi, rawatina sunu mbokk talibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi nuyu mboolem waa réew mi yëpp, di nuyu itam mboolem koo xam ne yaa ngi sol sa dàll te lislaam tax laa jóg, waaye di jiital ci nuyoo yi ak ziyaare yi sahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Muntaxa, xalif général di Murit, di ko ñaanal Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool, Mbàkke tamaana ko wér. Waaye di ñaanal bu baax ak Cheikh Ibrahima Fati, xalifatu Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti, Cheikh Mouhamadoul Bachir, ñu ngi koy ñaanal Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool, Mbàkke tamaana ko wér, ba yéeneem ci lislaam, yéeneem ci lëggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim, yéeneem ci lëggéeyal borom Daaru Muxti nu mu toll kattan gi raw ko. Mbokk yi, noo ngi am mbégte lool di dellu si waat ak yéen ci plateau spécial bu nu jagleel wàccaayu màggaluk Daaru Muxti édition 2023. Ñu di ko fas yéene amal nag, fas yéene waxtaane dunduk Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti, askanam, njàngam, jëfam, mboolem ay réalisation ci diine, rawatina ci wetu magam ju baax ja, sangam ba, Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaye lépp nag ñu am ci ndigalul ki fi nekkal borom Daaru Muxti mu Cheikh Mahamadoul Bachir, ci njiitul ki nga xam ne moo jiite comité d'organisation bi mu Cheikh Mahamadoul Bachir moom Cheikh Abdoul Khoudous, waaye nag ki ndimbalul cellule de communication bi nga xam ne ñooy saytu lépp lu jëm ci yaatal yëgle màggalug Darou Mouhty édition 2023, ci bopp ba Serigne Abou Mbacké ak mboolem ñamu ko àndal ñëpp. Mbokk yi, loolu moo tax plateau spécial bi ñu am borom xam-xam yi ñu wër. Mën nañu cee tudd Serigne Abdoulahi Diop Bisri, di kenn ci liggéeyaakoonu Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, ñëpp ràññee taxawaayam ci waxtaane kan mooy borom Darou Mouhty. Waaye suñu wetu càmmoñ ñu feggoo ki nga xam ni yaakaar naa bu ñu nee xam Cerno jot na te jaaruñu ci turam sax, ñëpp danañ maase xam ni mooy Cheikh Omar Bamba Diop, bokkee népp ci Cerno Birahim, waaye bokk itam ci ñiy yaatal kan mooy Cheikh Ibra Fati. Ci suñu wetu càmmoñ ba léegi ñu am Serigne Modou Kara Samb moom Alaaji Amadou Samb, waaye di coordinateur bi nga xam ni moom la ñu jiital ci lépp lu jëm ci yeesalaat jumaay Darou Mouhty, ci taxawaay bi Cheikh Mamadou Bassir mi nga xam ni moo fi nekkal borom Darou Mouhty, lépp nekk ci loxoom. Ñu fas yéene waxtaane kan mooy borom Darou Mouhty, fas yéene waxtaane jëfam, jëmmam, taxawaayam, askanam, waaye taxawaayam ci wetu magam ja Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Ngir gàttal, dañu daal di jébbal kàddu gi Serigne Cheikh Omar Bamba Diop. Dañuy boole nuyoo bi ak question bi ngir gagner du temps. Bu ko defee ñu mën a ñëw rek ci kan mooy borom Darou Mouhty ci askan, kan mooy borom Darou Mouhty ci taxawaayam, kan mooy borom Darou Mouhty ci am njàngam, kan mooy borom Darou Mouhty ci wetu kan la feeñee, ci ban jamono la feeñee, ci man réew la feeñee, ba tax tey boo ko tuddee ci réew mi yëpp ñu xam ko. Dañu koy booleeg nuyoo bi. Serigne Cheikh Omar, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Moustapha, aoudu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin almuti wa ala alihi wa sahbihi wa barik li bi jaahi fi nutqi wa fi xati wajal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Sëriñ Moustapha, maa ngi lay delloo ab nuyoo, dañ jàll bennoo ñaanal sunu kilifa Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, sama borom sàmm ko te aar ko ba mu àggale ba tam yëpp. Ni ko noonu la ñuy ñaanal suñu kilifa Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Cheikh Ibrahim, Sëriñ Basiru Anta Ñang, moom it sama borom sàmmal ñu ko te aaral ñu ko ba mu àggale ba tam yëpp ci toolu Sëriñ Tuba, toolub Cerno Ibra Faati. Di nuyu boolem sunu sang yu tedd yi nga xamante ne ñoo doon coordonné liggéey bi, Sëriñ Abo Mbacke Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, moom it di kenn ci njabootu sëriñ bi, waaye jàppe boppam kenn ci ñun taalibe yi, ba liggéey bi lépp lu mu laaj rek ci ak woyof ak jokkalante mu di ko def ci anam ba gën a rafet. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Niki noonu la ñuy nuyu ak ziar sëriñ Cheikh Khady mi nga xamante ne moom la toogal, moom it di sunu sëriñ, waaye jàpp ci liggéey bu baax, ak sëriñ Khadim Mbacke Balla Dior mi nga xamante ne moom it ñoo ànd ñëw ci jotaay bi, ak Mouhamadul Bachir mi doon wax léegi, moom it jëmmam am lu mu représenté ci li ñuy def, ndax Cheikh Issa Diène moo jur maamam ju jigéen, te ku ne xam diggante Cheikh Issa Diène ak Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti. Waaye it nag di nuyu Modou Kara Samb. Su ma ko nuyoo, nuyu naa booleem Africa Bloom Corporate gi nga xamante ne tey ñooñu dalal, waaye am taxawaay bu am solo ci liggéey Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti. Modou Kara, ñu ngi lay nuyu, di jaar ci yow di nuyu Naziru ak sunu wajur Baye Amadou, booleem bokk ya. Ñu ngi lay beral nuyoo, Cheikh Moustapha. Mu mel ne li nga laaj mooy kan mooy Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti ci askan. Dañuy delloo ci wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bis bu rëy ñëw na ci moom, circonstance yu bari daje ci moom ba mu yëkk li mu doon, waaye mu expliqué ko ci anam ba gën a rafet: ana nabiyu laa kadib wa ana ibnu Abdul Muttalib. Man ab yonent laa, loolu mi ngi ne pëng, ñëpp di ko gis, amut dara la ñuy werante, waaye dëgg-dëgg nag maay doomi Abdul Muttalib. Léeg-léeg jëf day rëy, waaye jëf jë buñ xoolee soubassement bu ko téye, ca la ñuy xam ne kon loolu lu war a mën a nekk la. Mooy jëf ju rëy, wàccuwaay gu rëy, daraja ju rëy, njàmbaar gu rëy, jom ju mat sëkk. Léeg-léeg judd bu mag da koy lal. Loolu la sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis boobu. Mu mel ne kii ñuy waxtaan di Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti, allahu a'lamu haysu yaj'alu risalatihi, Yàlla xam na fan lay def mbiram. Ñu ngi bokk ci meen mu mag mu ñuy wax meenum jaafuñ. Meenum jaafuñ nag am lu mu représenté ci réew mi, di meenum jàmbaar, di meenum ngor, di meenum fit. Loolu moo tax da nga dégg sëriñ bi ci ay waxam mu ne lu dul njàmbaar gi ak ngor gi ak fit bi rek maa ko def ci moom.
Maa ko def ci moom.
Maa ko def ci moom. Kon loolu da ko namp ci wenn soxna Faati Isa. Mu mel ne way juróom bu jigéen soxna Faati Isa, soxna Absalaw ba Touré mi nga xamante ne moo ko meññ, soxna Absalaw ba Mbàkke, Ahmadou soxna Bousso moo ko meññ, mu bokk ak soxna Astawaalo mi meññ soxna Jaara wenn way jur wu góor. Waaye nag soxna Faati Isa ba tey Njaga Isa, sëñ Kokki Njaga Isa mooy waajuram. Sëñ Kokki Njaga Isa, Ahmadou Faaxuja, Ahmadou Faaxuja, maam Maxtar Ndumbe. Njaga Isa moom nga xamante ne mooy maamam. Ba fan yi ci ginnaaw, yéen ñëpp yéen ngi seetaan sunu wajur sëñ Mbaye Guèye Sylla dem na ba njum gent ngir dafa gëstu ci bàmmeelam. Koo xamante ne dan naan buñ la nuyoo dana la njaga njaga mi ci njum, Matar mi ci Kokki. Njaga moo xamante ne mi ngi dëkk Kokki, su bàmmeelam nekkee njum, war naa nekk questionnement ci bopp nit ñi. Waaw, la ko waral nag mooy jihaad fi sabilillahi, gàddu jaaseem di yëkkati li sëñ Muntaxa naan bu mu laal suuf. Moom Njaga Isa dana woon bu mu laal suuf, yaa ala kalimatillahi al ulya. Loolu moo doonoon ab liggéeyam ba mu daanu shahid ci njum gent. Kon Cheikh Ibrahima Fati borom daaru ki càllaleeg ay mujaahid la gënee jamono. Ba tey ci askan woowu dañ ci fekkaat ku ñuy wax Samba Ceelaaw. Samba Ceelaaw moomu ci taawi Njaga Isa la bokk su ma jubul, wala ci sëti Maam Maxtaar Ndumbe la bokk. Ba tey bokk ci askanu kokki woowu. Da nga dégg sëñ Moussa Ka di wax naan ñoo génn Albureeki Samba Ceelaaw, garmi yoon penku nee leen ma waawaaw. Samba Ceelaaw Jóob moom it doonoon jàmbaar, doonoon xaadi Jolof. Ci askan woowu mag woowu la juddoo. Waaye noonu ñu ràññikoo ci ak njàmbaar, noonu ñu ràññikoo ci ak wilaayatu, noonu it la ñu ràññikoo ci xam-xam. Ndax Cheikh Makhtar Ndoumbé al-Koki yi mi nga xamante ne mooy seen maam, moo njëkk indi grammaire arabe fii ci Afrique noire. Sëtam bu baax ba ñuy wax Mor Xuja Kumba mi nga xam ne mooy maami Sëriñ Masamba, moo bind téere bi nga xamante ne moom nit ku ñu njëkk bind ci grammaire Muqaddima al-Kokiya. Loolu lépp di firndeel ne kon Cheikh Ibrahima Fati borom daaru, ci askan yu mag yi nga xamante ne moom la gënee jamono, dëgg-dëgg njàmbaar gu nekk rek warees na ko mën a séntu ci moom, ngor gu ne mënees na koo séntu ci moom. Loolu nag moo tax sëriñ bi bi mu ñëwee, ginnaaw li nga xam ne ab juddoo koy def ci nit, leneen li nga xamante ne nag moom taxawu ak yar ak tarbiya moo koy def ci nit, loolu la ñëw complété ko ci Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti. Keroog bi nga xamante ne gërë na jamono, sëriñ Moussa Ka da koo tënk ci wenn bayit. Benn bayit bi am ñaari mot clé yoo xam ne moom la ñu war a bàyyi xel, ndax mooy ñaari mot clé yi nga xam ne mooy rythme la vie de Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti. Dafa wax ne 15 ci weeru gàmmu, yor yorub alxamis, gaynde ga ñëw di yëmmu, ma bëgg ñu dencal ma ci weeru gàmmu Ndax mawlidu nabi, loolu mooy li waral sunna am.
Ci digg weer wi la ñëw.
Ci digg weer bi la ñëw. Loolu moo te weer woowu moo tax ñu naan sunna, ndax ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw. Waaye nag gaynde ga ñëw di yëmmu, ki ñëw mooy kan? Booleem ci mythologie bu mu mën di doon, ci mythologie bu mu mën di doon, wala ci booleem culture littéraire bu mu mën di doon, nit buñ ko mandargaalee gaynde rek, ak njàmbaar lañ bëgg a wane, aw fit lañ bëgg a wane, waaye leadership lañ bëgg a wane. Ñaari baat yooyu mooy ñaari baat yi nga xam ne moo rythme dunduk Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti. Bis boobu ma gën a jamono it di bis bi nga xamante ne ci la Maba Jaxu doon daje ak Pinet-Laprade ca Pathé Badiane. Muy bis boo xamante ne bisum ndam la, boo xamante ne mënees na cee def tafaawul, ndax bis la boo xamante ne kaddu Yàlla gi jéggi tegu na ci kalimatullah hiya al-ulya wa kalimatu alladina kafaru sufla, wa jaala kalimata alladina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya. Bis boobu da koy mandargaal, ndax bis boobu wax nañ ne Pinet-Laprade dafa daw ba mel ne xale ba ndaw ci àllub Saalum bi. Ci bis boobu la Cheikh Ibrahima Fati gane jamono ca dëkk bu ci Poroxaan. Jamono yooyu nag fekk ruq boobu xaw a yëngu lool. Looloo waral ñu jóge foofa nag ñëw ci, xam nga moom damay wax ne Cheikh Ibrahima Fati borom ci daarul hijra la gane jamono. Ndax maanaam ci tukki boo xamante ne lépp Yàlla la. Ndax booba Maba dafa ñëw pëng boolem doom yi ngir ñu mën a ànd xeexal islam. Ndax booba cedd yi ñu ngi wër di def ay représailles ci kër yi sëriñ ci ginnaaw bi nga xamante ne ah musulman bi duma na leen duma yu metti. Mu mel ne kon ñoom circonstances yi mu gënee jamono, atmosphère bi mu gënee jamono, waxtu bi mu gënee jamono, lépp day dellu, lépp day mandargal ak njàmbaar, waaye lépp day mandargal islam. Kooku mooy Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti. Noonu yi la ñëwee. Bi mu ñëwee it, Cheikh Ahmad Bamba Xadimi Rasulillah dafa am sew-sew bu ci am. Ndax da fekkoon na booba sëriñ bay ñaan bur Yàlla jàmbaar ju askanoo ci kër Maam Balla. Fekk na boobu Cheikh Ahmad Bamba Xadimi Rasulillah mi nga xamante ne maa tayug sama borom la. Cheikh Ahmad Bamba Xadimi Rasulillah mi nga xam ne bu ñu Yàlla bëggee jëmmal moom la indi. Ndax li mu mage Cerno ci zahir bariwul. Waaye fekk na booba lépp lu góor di xam mu xam ko.
Mu xam ko.
Ci biir ak ci biti. Booy juróom mi nga xamante ne moo leen meññ di sëriñ Mor Anta Sali it, sëriñ bi wax ne mooy sangub jamonoom. Xam ne Cheikh Ahmad Bamba mii mbir la. Moom Yàlla rek moo xam la mu doon. Waaye mbir dina ñëw ci moom, waaye benn condition rek la am, mooy kii nga xamante ne ñoo ngi koy xaar bu ñëwee te def kuy tubayu, li mu bëgg lépp dina ko am, liggéeyam lépp dina sotti. Waaye nag bu safaan ba amee, safaan ba mooy am. Mooy tax li may wax toujours te du ma ci dellu ginnaaw, Maam Thierno était la condition sine qua non du mouridisme. Loolu la Yàlla def. Fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur, waaye mbir yi noonu la demee. Ba mu ñëwee nag doon la mu doon. Moo tax Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasulillah maanaam doxe nag ak Thierno ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doxe woon ak Seydina Ali. Ndax ñi seen ñaari jëmm yi dañoo nuroo. Ndax xam nga ku ne xam ne Seydina Ali karramallahu wajhahu mooy dépositaire u secret Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax dafa wax ne man maay madinatul ilm, waaye buntu madinatul ilm nag mooy Seydina Ali karramallahu wajhahu. Mook borom daaru ñu am ay similitude, ndax kii ndeyam Fatimata bintu Asadin la tudd, kii ndeyam Fati Isa la tudd. Seydina Ali képp moo juddoo ci Kaaba gi. Maanaam borom Daaru Muxti képp moo jóge ci loxoy wajuram, mooy liir bi nga xamante ne ak bi muy ñëw, sëriñ bi mi ngi koy xaar di jàng Alquran ba toll ci sanashuddu adudaka bi axika wa naj'al lakuma sultaanan fala yasiluuna ilaykuma bi ayatina, ba ca ba jeexital ay ba nam daano mooy antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun. Mu mel ne kon day similitude beneen bi am ci diggante Moussa ak Haruna day ñëw di fekk siwaat similitude yi nga xamante ne moo am diggante Cheikh Ibrahim Fati borom Daaru Muxti ak kii nga xamante ne mooy Sëriñ Tuubaa. Kon Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasulullah yëgoon na ne wasiiram ci yan bu rëy bii nga xamante ne moom la war a yanu, kii ndaw lii di ñëw di Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti mooy ki nga xamante ne moo ko ci war a jàppale. Moo tax nag bàyyiwul kenn jiitu ko ci Cerno, moo ca jiitu, lépp lu ca nekk moo ko ci def. Wax nañ ne bi mu amee at ci la ko tàqale ak waajuram mu jigéen. Su xëyee suba ànd ak moom dugg ci àll bi, Yàlla rek moo xam lan la koy dundale ba ngoon jot. Loolu di firnde it maanaam soxna Faati Isa ngëm gi nga xamante ne moom la amoon ci Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasulillah. Ndax sa doomi ci ma entre guillemets sa doomi wujj di joo xamante ne amagul 12 at wala 13 at, di jël sa doom ji am at, saa yu xëyee ànd ak moom ci àll bi ba guddi mu del si te xamoo ci lan la ñuy yendu, te loolee taxut nga xultu, taxut nga naqarlu. Loolu day wane ne soxna Faati Isa xamoon na kan mooy Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasulillah, waaye nag jékk wëlu woon na ko ci Cerno Ibrahima. Loolu moo waral sëriñ bi nag jël ko téyel ko boppam, maanaam am njàng Am njàng moo ko jàngalal boppam. Ndax benn yoon rek la mos a dem daara moo Cheikh Sidil Muxtaar. Ñu dem kër fu ñuy wax kër Sëriñ Ñang fii ci Bargny. At lañ fa am, ñoom ñëpp ñu ànd ñëwaat ci loxoy sëriñ bi. Sëriñ bi jàngal ko alquranul karim ba mu mokkal. Mu jàngal ko xam-xam ba mu géeju, ba nekk mufti. Ndax wax nañ ne sëñ ma bañi ne wax na ne maanaam bu ko mosaan jàngal ab téere ba mu xaaj, danañ ko lu ci des mbokk dimbalee na ko mbokkam. Te wax Ceerno wax na ne lam ne ko mbokk dimbalee na ko mbokkam, moom lay gën a dégg ci li nga xamante ne moom la ko tëralal.
Moom la ko tëralal.
Moo tax damay wax ne Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti, boo gisee Cheikh Ibrahima Diop almashari di ko wax naan yaa muxyan sunnatal muxtaari muntahijan nahjal huda anta a'la man tala wa qara. Ceerno, yow yaay bi dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ceerno ku mos a dal yaa ko raw. Li ko waral mooy ni ñu ko jàngale, dañ ko jàngalewut kenn.
Dañ ko jàngale.
Dañ koo jàngal, tëralal ko, boole ci sol ko. Loolu moo tax mu wute ak ñëpp.
Moo tax mu wuteeg ñëpp.
Beneen bi ko sëriñ bi mos a génnee mooy bi nga xamante ne nag sol na ko ba mu doon mufti, ba nga xamante ne fu mu mën a tee jaar dafay jommal, waaye kenn du ko jommal ci xam-xam. Ci la ko yabal ci sëñ Mor Barama. Foofu sew sew bi fi nekk mooy bi mu dem ci sëñ Mor Barama, Muxtasaru Xalil la fa doon jàngi. Muxtasaru Xalil ci programme bi ñu miin day fekkoon ndongo bi tàmbalee ko du jàng arut ak bayaan. Waaye tëriwut Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti, performance littéraire bi mu nuyoo sëñ Mor Barama tax na Cheikh sëñ Mor Barama wedam, waaye xam Cheikh Ahmad Bamba, xamit ndaw li ñu ko yebaloon. Ila cheikh hadha al waqt sayidi jiilihi salaamun faridun laa yubaara bi mislihi, salaamun kama miskin wa wardin wa anbarin ila cheikh Ibrahima misbah ahlihi. Xam nga dong bu ñëw te nuyoo la nii, da nga xam ne rek sa dongo bi woyuful.
Waajal nañ ko.
Wallahi moom it ndeysaan mu tontu ko tontu neex: wallahi law kuntu dalat min xududikum illa mamatiya ma niltu bi maqsudi. Sama ndongal yi di ñëw te nuyoo ma nii, kii bu ma jumee ba sama xolaal ko, man sama mbir dutu jag.
Tabarakallah, jërëjëf Serigne Cheikh Omar Bamba Diop. Fa tabarakallah, yaakaar naa indil nga ñu kat mooy borom Daarul Muxti, indil nga ñu taxawaayam, indil nga ñu itam fi mu feeñee ci ay askan. Na ko waykat ba waxee ni soxna su sell, soxna Fadi Sa Diop, mooy ndeyu maam Thierno, askanam deesu ko xeeb, ma nga sëtoo ca Mbàkke ak ca Kokki, aw askanam kenn gënu leen a tekki. Waliyu mag diine ji moo ko suqali, mooy waajuram trois di Mor Anta Sali. Ba fi nga tëjee ci sëñ Mor Barama Jaxate, teewul maam Thierno Fati ndekete jàngee ne nag ca Mor Barama Jaxate, waaye kon dafa am lu mu doon wane ji ci ndigalu Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim. Ñu ñëw ci Cheikh Abdoulaye Diop Bichri. Cheikh Abdoulaye, dégg nga ni Cheikh Omar daanelee ci feeñ jamono borom daaru, ci askan yi mu feeñee ba ci njàngam, waaye ginnaaw ba ko sëriñ bi waajalee ci xam-xam, taxawaayam ci wetu Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim, ci liggéey, ci jaamu Yàlla, ci nekk modèle bi nga xam ni murid yëpp ni moom la ñu war a mel, moom borom daaru.
Jërëjëf sëñ Moustapha, ñu ngi jiital kàddu yi ci sant borom bi, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, santati Cheikhul Khadim, ñaanal sëriñ Mouhamadil Muntaqa al xalifatul am li tariqatil muridiya, mu yàgg lool ci sunu kanam te sunu borom dolli ko wér. Di ko ñaanal sunu sang bu tedd ba ca Daarul Muxti, tey jëmmi maam Cerno, di Cheikh Mouhamadul Bachir, sëñ Basiru Anta Ñang, yàlla na yàgg lool ci kanamu njaboot gi te borom bi dolli ko kàttan ak wér. Di la nuyu bu baax, tey nuyu mbokk yu tedd yi nu seqal jataay bi, waaye beral nuyoo sëriñ Abo Mbàkke di doomi sëñ Basiru Anta Ñang, coordonné liggéey bi mu rafet lool, macha Allah. Nuyu maam Cheikh rakkam, waaye beral nuyoo tam sëriñ Xaadim Mbàkke Joor, di nuyu sëriñ Modou Kara Samb, di ko yóbbante nuyoo ci sëñ Nazir, di ñaanal sunu rakk ji bàyyi léegi te doon waxtaan waxtaan wu am solo, nga xam ni jataay bi rek tënk na lépp, muy Cheikh Omar Bamba Diop. Set na, wér na, yàlla na Yàlla sàmm ko. Sëñ Moustapha, lii firndeel maam Thierno xam-xamam kenn dabu ko ci, mooy sëriñ bi bi mu ko formé ba noppi, sëriñ bee ko jox ndigal ni ko jàngaleel. Waaw, maanaam ki raw ñëpp te amul kenn ku koy werante, ndax sëñ Ibrahima Diop almashari ni woon sëñ Tuuba: wa lillahi ilmun minka lam yaxwi man madaw wa man xaana aw yaati min ahlil maarifi. Xam-xam bi ci yow Cheikhul Xadim, amul ku njëkkoon a ñëw ci jamono njëkk la fi yor sa xam-xam, amul koo bokkal jamono mu nur la ci xam-xam, sa ginnaaw kenn du mel ni yow ci xam-xam. Kookee nag di sëriñ bi formel boppam Cerno, moo ni Cerno jàngaleel, moo ni Cerno jàngaleel ci koo xam ni Yàlla may na ko dégg di ko jariñ, na nga góorgóorlu jàngal ko. Gis nga, isa ataaka adudi kitaabi fa karimil kitaaba bil mataabi. Sëñ Tuubaa moo ne ko saa boo xamee ni yow sama përëgu ndejoor, wax bu am solo bu mat a bàyyi xel. Sëriñ bi di mu toll ci Yàlla, ku mu joxoñ ni ko yaay sama përëgu ndejoor, sama bras droit, noonu la ko sëñ bi waxee. Sëñ bee waxal boppam, waxuma Man maa waxuma keneen a wax, sëñ Touba moo bind ni ko: Isa ataaka, bu la dikkalee, yow kan adu di yow mii sama përëgu ndejoor, yaay sama loxo bras droit, yow maam Cerno. Su la dikkalee lan alkitaabu, téere bii, wala kitaab bii, sama téere bii, fa karrimil kitaaba bil mataabi, na nga terale téere bi ci ak tuub. Daal ni ko nag yow maam Cerno, naadaytukal yawma bi Ibrahim alim fattan yan fa wu tafhimu. Yow maam Cerno, maa ngi lay woo di la xamal ni cam su ñëw ci yow tey sàkkoo xam, na nga ko xamal feek compréhension wala dégg dina ko jariñ, na nga ko xamal li ma la xamal. Kon ma sëñ Tuubaa dafa doyloo Cerno ci xam-xam boobu ni ko jàngaleel. Loolu day firndeel xam-xamu maam Cerno. Te defe naa li ciy firnde mooy sëñ Moodu Moustapha mi njëkk a wuutu sëñ Tuubaa ci liggéeyam bi, ak sëñ Fàllu mi ci topp. Sëñ Fàllu daana wax ni sunu baay Cerno moo nu jàngal bañ ñi xar, mu yar ñu bañ ñi nër, mu yeenu bañ ñi jar. Ki lay jàngal ba nga ni xar nag daa fekk mu fees dell xam-xam. Ki lay yar ba nga ni nër daa fekk nu yar ko ba nga xam ni mën naa yare ci yoonu Yàlla. Ki lay yee ba nga ni jar daa fekk mu xam li xew lépp, ndax li mu xam ci sëñ bi kenn xamu ko moom maam Cerno. Dégg nga sëñ Moussa Ka ni yéemu naa ci li mu xam te waxu ko, nga xam lim ci xam kenn xamu ko. Sëñ bi nag ni ko kon jàngaleel, mu jàngal ñi gën a rëy ci yoon wi. Ndax doyoon na nga ni Seex Masàmba jaar na ci moom. Doyoon nga ni jàmbaar ji sëñ Fàllu jaar na ci moom. Doyoon na nga ni sëñ Moodu Moustapha jaar na ci moom. Doyoon na nga ni sëñ Balla Coro jaar na ci moom. Magam sëñ Cheikh Coro mi rawoon ñëpp jaar na ci maam Cerno. Nga xam ne ñi mu jàngal ñëpp, sëñ Maxtaar Bintaloo jaar na ci moom. Ñu baree baree bari ngay tudd ci xam-xamu maam Cerno. Moo tax boo delluwaatee ci sëñ Ibrahima Diop almasari bi mu ñu koy nitaal, mu ni man zaara cheikhiya Ibrahima Faati yara minal makarimi maa la fil bilaadi yura. Man xalla dayfan ladayhi naala matlabahu min kulli ma yastahi min tayibaati qira. Wa man ataahu li ilmin, dégg nga xam-xama ngoog. Wa man ataahu li ilmin aw li tilaabi xudan aw li nadan yalxa baxran saara musdaxira. Daal ni isa takallama abda lil wara duraran wa in bada wajhuhu abda lahum qamara. Daal ni wa yuxjilul xaysa yowmal joodi mubtadira wa yuxjilul laysa yowmal baasi muntasira. Daal di joxoñ ni kon maam Cerno fa lasta talqaahu illa daafi an dararan aw qaadiyan wataran aw taaliyan suwaran aw muxyiyan sunnanan aw muctiyan minanan aw mucliyan mikanan aw haadiyan zumara aw naatiqan xikaman aw saafiyan zulaman aw jaaliyan zulaman aw haadiyan bushara. Daal ni kon xallil awaiqa kullan yaa muriidu wa ji ilayhi bi sidqi wa taslimi fiihi tara rushdan bila iwajin diinan bila xarajin xusnan bila samajin husnan bi xayri mira wala xaqan bi xayri mira. Way woowu xoo ni mu rafete. Dafa commencé ni bu la Yàlla yóbboo ci borom Daarul Muxti maam Cerno, da nga fekk teraanga yi Yàlla saxal ci moom, muy teraanga yoo xam ni doo ko fekk ci menn réew. Maam Cerno la ko Yàlla jagle. Mu ni boo demee ci maam Cerno ngir xam-xam képp tax laa jug, wala njub, wala sàkku yiw ak toyaaba, da nga ko fekk muy géej ci xam-xam, di géej ci njub, waaye di géej ci teraanga. Mu ni maam Cerno su mësee na wax, kenn dégg kàddoom, kàddu ga day fees dell ak xekkam, ndax xam-xam bu xóot ba ak dégg gi jaxasoo woon ci moom. Mu ni borom Daarul Muxti bu Yàlla dogalee bisu xare am, ndax sa maam Cheikh Issa Diène daana wax ni su ma doon rëbbi gaynde ànd ak Cerno ma doy, ndax fitam ak ngoram ak njàmbaaram. Kon bisu ay su amee, maam Cerno day mel ni gaynde.
Wallaahi.
Wax na ko léegi sëñ Moussa Ka, baatu gaynde la employé bi maam Cerno yi feeñ, mu ne gaynde ga feeñ fa yor yor di yumm. Gaynde arab yi maase nañu 132 tur la am ci langue arabe. Gaynde 132 tur, ndax arab lépp lu mu baril ay tur njàmbaare tax tur yi bari. Ku bari njàmbaar da ngay bari ay nooyoo am. Am na 132 tur ci arab, lu mel ni xaydar, lu mel ni xatamtam, lu mel ni jaas, lu mel ni ruqs, lu demee ni dayxam, asad, tur yu baree bari la gaynde am. Kon maam Cerno day gaynde. Mu ni bis bu ay bu amee, maam Cerno day mel ni gaynde. Bisu tab nag bu ñu soxlaa ku dimbalee, borom Daarul Muxti day mel ni waame, muy tawwu foor woowu nga xam ne léppam xéewal la moom borom Daarul Muxti. Mu daal di koy joxoñ ni nag maam Cerno de ixwaanu Cheikh Xadimil Moustapha Kobara, Waaye lakinnahu bi ittifaaqin akbarul kubara. Mbokki Sëriñ Tuubaa yépp ay ponkal lañu. Waaye boo tuddee Cerno nag moo gën a ponkal ci ponkal yi. Maam Cerno amu ci morom. Daal di joxoñ nag ni borom Daarul Muxti, nit mësu koo jàkkaarloog moom lu dul danga kaa fekk muy jàng alxuraan di ko tari, di tari saar yi. Nit mësu koo bett lu dul mu ngi dundal sunna. Kon dundal sunna daa feeñoon ci 15 fan ci rabiul awal, di weeru gàmmu, di weer wi ngën gi mbindéef mi ñu dénk sunna ñëw. Maam Cerno da doon dundal sunna. Kenn mësu koo gis lu dul fekk nga ko muy joxe ay xéewal, ndax ku tabe la woon. Kenn mësu ko gis borom daaru lu dul fekk nga ko muy faj ay aajo. Daal ni saa bu mësee wax xikam lay wax. Su noppee maandute la. Su waxee xikam lay wax. Feebar juñ ko gaaral bu ñaanee aajo yee faju koo ko wér. Mu ni borom Daaru Muxti kon amul lu lay gàllankoor yow taalibe bi lu dul nga dem jaayanteeg moom. Dindil gàllankoor yépp nga dem joxanteeg moom ci dëgg ak ci toroxlu ak ci nangul ko. Su boobaa di nga ko fekk kon muy jëmm joo xam ne day yëkkati islam. Te ki ko wax ci kippaaru Sëriñ Tuubaa la yaroo, di ab seexam. Ma wax ni kon mësta tàqalikook sëriñ bi. Ñoo ànd ci lépp, doore ko ca keroog bi muy feeñ ca Poroxaan. Wax nañ la contexte bi. Mooy xaret Kaate Badiane Paoskoto. Keroog la sëriñ bi ànd ak moom. Ba ngan gi Sëriñ Tuubaa defoon Pire, moom sëñ Basiiru nga koy nettali, ñoom ñaara ànd toog ci génn suufu garab. Keroog bi ñuy miraas tam seen wéejur, Sëriñ Tuubaa ni nañ ma jox kaamil bi ak Cerno doy na ma. Bu kenn sédd Cerno, bu ñu ma sédd, Cerno yi sama cër ci miraas bi. Kon wane na ni moog maam Cerno ñoo mës di ànd.
Ñoo mës di ànd.
Ñu nekk ci noonu ba bi Yàlla dogalee sëriñ bi jóge foofee, fu sëñ bi sanc ñoom ñaara ko ànd. Fu sëriñ bi jëmit moom la wóolu, ndax damay wax ne laax bi bi mu tàngee 7 at, maam Cerno képp ci dëpp loxoom xaar sëñ Tuubaa ci njaboot.
Wallaahi.
Te contexte bu mat di waxtaane mooy keroog bi sëriñ bi demee ci tukki bi, yëf yi metti, ndax booba jamono téyel sëñ Tuubaa njabootam risque la. Archive yëpp nangu na ko, risque la woon, ndax mu ngi ci loxool nasaraan bi. Waaye boobu jamono daj na lu metti moom maam Cerno njabootu sëñ Tuubaa gi ci Mbàkke Bawol. Jamono bi nga xam ne ci la sëñ Moodu Xawa Balla jàmbaaram ji di feeñ 1896. Jamono boobu bi mu demee bay bëgg a sanc Kuy Ngura, ci jàkk ji la dugg, mu dégg pexe tubaab yi, ñu daal di yónnee lettre wax ni Sëriñ Tuubaa n'est plus, génn na àdduna. Pour décourager, jox lettre Maam Mor Jaara. Lettre bi mu ñëwee mbokk gépp jaaxle. Maam Cerno ngi koy dégg nekk ci biir jàkka ji. Am ñuy jëw ci ginnaaw naan moom de xawma lu muy def ak njabootu sëñ Tuubaa, mais moom bàyyi leen te dem noppalu ci, ndax sëriñ bi des na ci géej gi. Waaye ndeysaan fa la nekk di julli di julli ba fa la naafila. Ba mu génnee dikk dugg ci biir kees gi ci biir néegam, wéy juróom wu tedd wa maam Faati Isa gis ko, daal di koy wax: mbaadu dangaa gëm li ñii di wax ni ko sëriñ bi mënta génn àdduna léegi, ndax man mii di sa wéyjur di wéyjuram mas naa koo defaral laax. Sëriñ bi ni ma fàggu ci loo bëgg rek ñu defal la ko. Nee na la ma ko waxoon mooy damaa ragal bàmmeel lool. Sëriñ bi ni ma xanaa su ma la ci dugalalee sama bopp sa xel dina dal. Nee na ma ne ko waaw Mbàkke Bàlla, yow koo dugal ci bàmmeel xelam dal. Sëriñ bi ni ko incha allah maa lay dugal ci biir bàmmeel. Soxna Faati Isa ni ko man mii di sa wéejur nag sëñ bee ma waxoon lii te maa ngi fi di dund. Ci laa amee yàq ni kon sëñ Tuubaa mu ngi fi, ndax moo may dugal ci bàmmeel. Nga xam ni kon moo gën a gëm sëñ Tuubaa.
Moo gën a gëm sëñ Tuubaa.
Loolu maam Cerno nekk ci liggéey bi. Xam ngeen ni bi sëñ bi demee diir bu gàtt sax, tubaab bi bind nañ ko lettre wax ko ni tasaareel li la sëñ bi jox, tasaareel njaboot gi ñu dem. 15 jours lañ la may nag, soo leen tasaarewul dañ taal daara yi sëñ bépp dal ci sa kaw. Maam Cerno ni bañuma li ngeen wax de, waaye kon man ngeen di njëkk a taal.
Doog a àgg ci njaboot.
Doog a àgg ci njaboot sëñ Tuubaa.
Cheikh Abdoulaye, maa ngi ñëwaat fii nga toll. Tubarakallaahu, yaakaar naa bis boo ci ñëwee ñu yeggale kook émission bi, ñëpp danañ xam ni borom daaru mooy jàmbaar. Booba lay tontu naan, booba la maam Thierno naa man li ma Bamba dénk nit du ñëw di wax ba man koo sànq. Yaakaar naa Cheikh Abdoulaye Mbaye dina ko faral di way ca marché bu baax. Ni nga daan lay soxna Faty Issa Diop ci njàmbaaram, bëggam lu baax, gëmam Serigne Touba. Moo tax sax màggal gi contexte bi mu dajal mooy journée mondiale de la femme, muy le 8 mars. Jagleel nañ lépp soxna Faty Issa Diop jàmbaar jooju. Nga xam ni Serigne Touba dañu ko woon yow borom Daaru Muxti, loo fa gis tey ak ëllëg ak booba añub liggéeyub soxna Faty Diop. Kon nag màggal gi ren maa ngi ñaan jigéen ñi àddina bépp nañu maase ñoom nangu jël seen i cër jox ko jigéen ju mag ja, jàmbaar ja, soxna Faty Issa Diop. Sëñ Modou Kara, dégg nga ni ko sëñ Omar Bamba waxee, dégg nga ni ko Cheikh Abdoulaye Diop waxee, di fàttali mbokk yëpp ni màggal gi mi ngi war a doon àllarba.
Yemoo ko le 8 mars, incha Allahu rabbi, ca Daarul Muxti. Cheikh Mahamadul Bassir woo na ñëpp. Loolu moo waral jotaay bi tey. Sëñ Modou, ki woote màggal gi moo woote jumaa ji. Jumaa ji ki ko woote bu ni woon nañ bàyyi màggal gi, kenn du màggal bay woote. Kon nag jàpp naa ni war nañoo wuy si màggal gi, waaye war nañoo wuy si jumaa ji. Jumaa ji sëriñ bi teg na xeer wi 14 janvier ca Daarul Muxti. Yaakaar naa liggéey bi sori na lool, mu jël ko teg ko ci loxo doomam, taalibeem, jàmbaaram, le PDG Mohamed Nazir Samb. Mu jëlaat lépp teg sa loxo. Fu liggéey bi toll ngir murid yi ñëw war a ëndaale sëriñ ci ak mbégteem, war a ànd ak sëriñ bi ba liggéey bi lam ci bëgg lépp moom ko sëñ Modou Kara.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Moustapha, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di ziar mboolem ñi nga xamante ne ñoom lañu àndal plateau bi. Di nuyoo beeg ziar bi yëpp it ñu ci jiital ki fi nekkal Serigne Touba di Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di nuyu ak ziar Serigne Bassirou Anta Niang, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di nuyu ak ziar it sunu jëwrin ci liggéeyu bi nga xamante ne moom la ñu Serigne bi dénk, muy liggéeyu jumaa ji, muy Serigne Abdou Samad, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di nuyoo ko ziar it Serigne Bassirou Abdou Khoudous mi nga xamante ne mooy porte parole Daaru Al Mouhty, te nga xamante ni mooy président comité d'organisation bu Grand Magal de Daaru Mouhty, nga xamante ni li ñu fiy def yëpp, plateau yëpp dañ koy def ci ndigalam. Di nuyu bu baax a baax ak ziar it kilifa yi nga xamante ni ñoom lañ seqal jataay bi, Serigne Cheikh Omar Bamba ak Serigne Abdoulaye Diop Bichri, Cheikh Moustapha ak mboolem ñi ñu bokkal jataay bi yëpp rek, Serigne Abo ak mboolem ñi mu àndal ñëpp daal, bàyyiwuñ kenn. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Xam naa balaa may dugg ci li nga ma laaj ci wàllu tolluwaayu liggéey bi, bëggoon naa barkeelu tuuti rek, donte ñaari kàddu la sax ci wax dëgg Yàlla, kàddu yu am solo yi nga xamante ni Serigne Cheikh Omar Bamba Diop ak Serigne Ablaye Diop yëkkati nañ ko mu jëm ci borom Daaru Al Muxti, nga xamante ni ci waajtaayu màggal gi nga xamante ni rek le 8 mars, te ñu ciy woo mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi, di leen ci woo, di leen ci nekk. Ni ñu ko waxee rek, borom daaru moom na ko sëñ Muntaxa doon waxee rek ci benn vidéo ba fa sëñ Basiru Anta Ñaŋ demee, yaakaar naa mooy ziaram bu njëkk bi mu doonee borom daaru, ni borom daaru doy nañu sëkk royukaay suñ diggante ak sëriñ bi. Ni bu dutoon sëriñ bet, borom daaru doy nañu sëkk. Man nag la ma ca gën a jàngat rek, mu doon jàngat bu gàtt ndax waxtu wi dafa xat, mooy li ñuy wax yëpp rek man mën naa koo tënk ci sama jàngat bu gàtt rek, mooy borom daaru ak leadership. Leadership mooy jiite mbooloo, fexe ba li nekk ci yow nga fexe ba mu rogalaat ba yegg ci mbooloo yi nga xamante ni ñoom nga jiite. Te loolee ku koy jàngat rek ci benn téere boo nga xamante ni Les cinq niveaux du leadership lu tudd, nga xamante ni John Calvin Maxwell moo ko taalif. Boo xoolee niveau yëpp yim ciy lim, boo ci nattale rek ak borom daaru, day mel ni borom daaru moo taxaw na jóg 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 livre boobee. Boo jàngatee ak dundam ak ni mu def Serigne Touba dem ci géej gi bàyyi ko njaboot gi, taxawaay bi mu am, boo ko jàngatee rek benn par benn, tàmbalee ca niveau bu njëkk ba nga xamante ni position lay doon buñ koy wax ci anglais, beneen niveau bi di permission, beneen niveau bi di production, beneen level bi di people development, bi ci mujj di pinnacle. Te boo ci jël rek, waxtu wi du yaatu ngir nga mën koo développer, waaye boo ci jël rek da ngay xam ni ka ko doon bind xamut borom daaru ci xam-xamu àddina rek, ndax ni ñuy jànge sociologie di ko jànge mboolem beneen xam-xam bu nuru loolu, foofu rek la ko teg. Waaye boo xoolee borom daaru ak ni mu doxee bi sëriñ bi ñëwee, nga xamante ni kaamilub sëriñ Modou Moustapha su ma juumut ci sëñ ci géej gi la fekk sëñ bi. Bi mu ñëwee, yaakaar naa ni nombre de seex yi ak yëpp dafa yokk, nga xamante ni loolee leadership bu mat sëkk rek moo mën a joxe résultat bu mel noonu. Kon nag borom daaru koo nga xamante ni la, wax dëgg Yàlla, fu àdduna toll rek ak fu jamono toll, rawatina bu ñuy waajal bisam, jaadu na ñu def ay jataay yu mel nii ngir jàngat ak dundam, jàngat ay jéegoom yi nga xamante ni képp ku nekk ci àdduna rek ak koo mën a doon mën nga cee jariñu àddina, man cee jariñu àllaaxira. Kon nag Yàlla nañu Yàlla fayal borom Daaru Muxti te ñu góorgóorlu foofu. Transition bi foofu laa koy dugale rek, mooy liggéeyub jumaa ji nga xamante ni Serigne Bassirou Anta Niang da ko woote te yëkkati ko ni nga ko waxee rek. Boobaak léegi day toll ci at ñu tàmbali liggéey bi, nga xamante ni le 14 janvier 2022 lañ ko tàmbali woon. Serigne bi tàmbale ko nag ni ñu ko xamee Te baaxoo ko ci yoonu murid rek, nga xamante ni yàgg nañoo dégg yokk jumaay Tuuba, yàgg nañoo dégg it yokk yu baree bari rek yoo nga xamante ni ñi fi nekkal Serigne Touba, sëñ Abdou Lahad, sëñ Saliou ak ñeneen ak ñeneen. Ak it boo ñëwee ba Daaru Muxti it, sëñ Moda Balla fondement jumaa ji ca 1966, Baye Cheikh Khady ca 2016 mu yokkaat jumaa ji. Serigne Bassirou Anta Niang nag bi mu ñëwee daa di woote liggéeyub rénovation ak mën naa ko tudde extension yi jumaay Daaru Muxti. Nga xamante ni budget bi nga xamante ni mooy budget prévisionnel, noonu lañ ko mën a tudde, dem na ba ci 3 milliards. Booba ba léegi nag yëkkati liggéey ba teg ko ci loxoy entreprise bu ñuy wax Africa Bloom Corporate, te Mouhamed Nazir nekk ci bopp bi. Boole nu tamit ak jëwrinam muy Serigne Abdou Samad. Booba ba léegi nag, wax dëgg Yàlla, booba rek la liggéey bi tàmbali, te ñu ciy santaat sunu borom ni ma koy faral di waxee rek, ndax liggéey bi booba ak léegi, le 14 janvier ba léegi, Yàlla def na dara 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 taxawu ci, te fas yéene woon wunut moom dara taxaw ci fii ak ñuy jëbbal sëriñ bi caabi yi. Ñuy ñaan balaa yàgg rek ñu jëbbal ko caabi ji te ànd kook taalib yëpp ak jullit yëpp. Nga xamante ni liggéey bi maanaam en intégralité rek, jëmmi jumaa ji yëpp la ñu yeesalaat. Liñ naan li tubaab naan de fond en comble, ci biir ak ci biti gi. Nga xamante ni ci njëlbeen ga jaadu na ci structure boo nga xamante ni depuis 1966 lañ ko defaroon. Balaa nga ciy teg dara wala nga ciy yokk dara wala nga koy rénover, nga gëstuwaat état wu bâtiment bi. Te loolee la koy maye mooy ay sondage rek. Donc lépp loo nga xamante ni sondage la bu ci aju, sondage géotechnique ak bépp beneen sondage rek, moo xam ci soroor yi, moo xam ci coupole yi ak mboolem li nga xamante ni moo wër jumaa ji te nekk ci jumaa ji ak structure béton beeg yu ci nekk rek, am na ay études yu ñu ci amal ca njëlbeen ga ngir wóorlu état wu bâtiment bi. Ba loolu jàllee nag, ñu déposé li nga xamante ni mooy moo xam mbub mu nga xamante ni moo fa nekkoon, muy mbub ma fa njëkkoon. Loolu lañ dindi, ndax balaa ngay solaat meneen mbubb faaw rek rafle dana dox ci diggante bi. Donc loolee lañ ca teg. Bañ ca noppee nag, ñu dindi tamit loolu lu ñu doon njëkkante la ak fi nawet bi tolloon, ndax bokk na ci jafe-jafe yi jumaa ji gënoon am muy wàllu étanchéité. Donc ñu defaraat lépp loo nga xamante ni forme de pente la, plus de 5000 mètres carrés ci kaw terrasse bi. Ñu defaraat, dressé waat, defaraat forme de pente yi. Buñ neppee defalaat étanchéité bi, nga xamante ni loolu yëpp laataa nawet bi dugg rek, ci tawféex yi sunu borom yeggale nañ ko. Leneen la ci ëpp solo it ci liggéey bi mooy li nga xamante ni mooy corridor bu yees bi nga xamante ni moom lañ ci doon dolliwaat. Loolu tamit tey jii nii mën naa ni réaliser nañ ko. Waaw, yokk bu yees bi nga xamante ni moo wër jumaa ji. Tey jii réaliser nañ ko à hauteur de mën naa ni 95 %. Te li fi ñu tollaat nii mooy fi nga xamante ni mooy décoration bi, ndax leneen la ca aju yëpp muy lépp luy loo technique tamit, moo xam électricité la, moo xam sonorisation la, moo xam vidéosurveillance, ndax dañ koy dëppaleeg jamono rek. Fii tabaxi àdduna yëpp toll rek, ndax comme ERP la, li ñu naan ERP, établissement recevant du public, dafa am ay normes, am loo nga xamante ni moo ca jaadu. Loolu yëpp nag fi mu war a jaar rek, les règles de l'art, foofu lañ ko jaarale. Ba nga xamante ni fi ñu ci toll nii tàmbali nañ décoration yi. Donc xam naa sax danañ gis ci image yi, ci montage yi, ñu gis fi liggéey bi toll, nga xamante ni ay Marocain ñoom la ñu wut, ñoom ñooy def décoration intérieure bi ak it extérieur bi, am na luñ ci tàmbali. Donc daal ci tënk rek, xam naa waxtu wi day xat ngir mën a dugg ci détail yëpp. Waaye liggéey bi moom, alhamdulilah rabbil alamin, wax dëgg Yàlla taxawut benn yoon. Kon nag loolee ñu ciy santaat taalibe yi rek ci seen taxawaay, ndax bi ko sëriñ bi wootee rek, wax dëgg Yàlla, ñi ko war a wuy si ñëpp, mën naa ni ñi ci ëpp wuy si nañ ko, def ci lu ñu mën ak lu ñu mënut. Waaye nag ñuy gën a soññeewaat rek, xam ne liggéey bi moom fi mu toll nii tembe day mel ni fii la gën a soxlawaat, taalibe yi gën a jaajuwaat, gën a góorgóorluwaat. Te ni ma koy faral di waxee rek, ki woote jumaa ji, wax dëgg Yàlla, bu doon yoolub jumaa rek la bëgg, laata muy doon borom daaru, am na ñaari jumaa yoo nga xamante ni moo ko liggéeyal borom, moo ko liggéey fa Daaru Moxti. Benn bi nekk ci kër gam dëkke, beneen bi muy jàkka, beneen bi nekk ca Daaru Tawféex. Kon nag nga xamante ni liggéey bi mu yëkkati, bëgg dong yëpp jariñu, bëgg jullit ñëpp jariñu, ñoom rek ñoom la ko yëkkatil. Kon nag ñu war a xam loolu te gàttandu sëriñ bi ci ak bëggam, te xam ni Sëriñ Touba lépp lu mu bëgg rek na borom daaru doon wax ci Sëriñ Touba rek nii: Sëriñ Touba lu mu ma digal danaa ko def, te Sëriñ Touba lu mu bëgg rek loolooy am. Mooy ba mu koy digal muy sàkket, defe naa waaw, muy seng këruk.
Kërug Tuubaa gi. Kon nag ñu bàyyi xel rek, xam ni noonee rek liggéey bi noonu la war a demee. Taalibe yëpp góorgóorlu ci, jaayante ci, def ci lu ñu man ak lu ñu mënul, te xam ne lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal, ndax liggéeyub Sëñ Tuubaa moom wax di xawaaija lazina daamu fii xidmati wahab lahum maraamu. Loolu rek war naa tax taalibe bu nekk góorgóorlu ci, ndax suñu borom fajal aajo yi ñi sax ci dina liggéeyal te defal leen la ñu bëgg. Loolu rek war naa tax képp ko nga xamante ne rek ab taalibe wala ab jullit nga xëntewoo góorgóorlu ci liggéey bi nga xamante ni mooy liggéeyu borom Daaru Almuxti. Te soññee bi nga xamante ne rek moom la sëñ Mbay Jaxate doon soññee ci liggéeyub jumaa ji, Jumaay Tuubaa ji biñ koy liggéey, naan li dee fi am, li dee fi am ci jumaa ji jar na xëy ne rajax sa bopp toj, nga boole sak yuur ak ciment bi tabax. Loolu rek ku ko jàngat da ngay xam ne yool bu rëy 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 moo nekk ci liggéeyal sëñ Tuubaa. Te nag sëñ Bay Jaxate it moo daan waxaat ni ku yor yëfam nga yor sa yëf ba noppi làq nag sa yëf di laaj yëfam, yaa gën a dof, nde kon sa xel du ko xalam. Waaw, kon nag bu nu bëggee ci yëfi sëriñ bi, te jàpp naa ne nun ñëpp ci yëfi sëñ bi lañ bëgg, bu nu sëñ Basiiru nag ubbilee njariñ lu toll nii, lu toll ni yeesalaat jumaay Daaru Muxti, kenn ku ci ne ci ñun rek war naa fexe ba la mu am lépp mu jëf ko, te bañ a yéem ka ami milliard di ko ca def. Waaye moom dërëm ba mu am wala 200 ya mu am mu bañ koo xeeb, jëf ko, te xam ni bu ko suñu borom nangulee mën na cee am texeeg àdduna ak alaxira. Xam naa ni Cheikh Moustapha foofu laay yamandi rek ci soññe bi.
Jërëjëf. Jaajëf Serigne Modou Kara, soññee ba am na solo, leeral bi ci état des travaux yi tamit am na solo. Ni ma ko daan faral di waxee rek, nit ku ne am nga loo man. Damay faral di wax ni ginaar bu dee ci xew mi wàcc na, la ca des toggukat yi la. Nit ku ne am nga loo man, ku def li nga man nag wàcc nga, waaye nag néewuñu man 10 ba noppi def benn. Buñ ñi la rek juma boo ci tabaxee lu tolloog benn birig am nga yoolub ku tabax juma, nga dem joxe lu tolloog benn birig te man lu mën a tabax juma, boo ko mënee da nga ko ciy def. Def ni Mouhamed Nazir keroog ba sëriñ bi toogee fa mu toog wax li muy wax, dana ko may ma bala ngaa jóg, mu yëkkati 200 millions teg ci taabal ji ni ko maa ko tàmbalee ci liggéey bi. Li ma am lépp bu ci doon yem, li nga bëgg dana am, du ca yem te li mu bëgg dana am, te ay xéwalam dana gën a yokk. Cheikh Omar, daan nga soññee di joxe exemple ci Baye Mandoumbe Dieng ak mag ñu bari ci jumaay Sëriñ Modou Awa Balla ba 1966. Sëriñ Basirou ñëw na dondu leen, woote waat jumaa ji, looy wax ndaw ñi?
Jërëjëf Sëriñ Moustapha, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Bachir, sama borom dimbali ko ba lii mu yeggale ko ci jàmm te ànd ko ak bokki taalibe bi yëpp. Waaye sunu jëwriñ nit Mouhamadou Nazir, sama borom defal ko ci ndam, ndax ndamam mooy sunu ndam ñun taalib yi mu bokkal liggéey bi. Damay wax ne mbir moo xamante ne yow boo soñoon man koo def, boo ko mënee, boo ko mënuti te gis ku ko man te di ko def, nga war a sant te war koo ñaanal sama borom defal ko ci ndam. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, ndax ndamam mooy suñu ndam, ndax mooy suñu jëwriñ. Ni ma koy waxee, su ma nee ko jëwriñ day ree, ma ne ko déet, yow nag ginnaaw suñu rakk nga, waaye nag yow la sëriñ bi jiital, jëwriñ lan lay wooyee. Fa tabaarakallaahu, ki peut le plus nag peut le moins. Keroog bi ko sëñ Mourawa Balla woo njëkkee woote te wax ci waxam ju rëy ja, sëñ Mandoumbe Dieng mi nga wax léegi, doomam ju jigéen la ci njëkk dugal. Soxna Faddaam Dieng. Soxna Faddaam Dieng la ci njëkk dugal, mook sama waajur ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Sama yaay mooy seenum caat. Doomam jigéen la ci njëkk a dugal, akub sëngal akub junni. Ci jamono yooyu sëñ Mot Penda Diop la woon, ne ko Mot Penda, lu ma la waxoon? Mu ne ko neewoon nga ma de dëkk bi des na fi mos a tën juma. Mu ne ko loo ana lu ma la joxoon? Mu ne ko dénkoon nga ma ci ab junni. Mu ne ko joxel ma ko ci liggéey bi. Daan ne bu ñu demee ci néeg ba, sama néegu sëngal ba fa nekk, nañ ko indi jox ko Cheikh Mourawa Balla. Loolee mooy li njëkk a tiim néeg boobee, moo njëkk a tiim soxna Fatou Issa ca Ceyeen Jolof. Sëñ Bassirou Anta Niang laaju ñu suñu doom, laaju ñu suñu néeg yéen dëkkee. Sëñ Bassirou Anta Niang maanaam lim ñu laaj mooy ñu liggéeyal Yàlla. Ñun nag xam nañ yoon yi, ci Wave lañ koy jaarale, ci Orange Money lañ koy jaarale. Kon nag yaakaar naa loolu moo gën a yomb joxe sa doom ji jigéen. Maa ngi leen ci soññ, di ci soññ sama bopp, di ci soññ murid yëpp, ndax nag jëriñu ci Serigne Touba moom, bu kenn jàpp ne mën nga ko def te liggéeyaloo Serigne Touba, te demu leen ci ay tool, de demu leen, kenn ku nekk yaa ngi vaquer à tes occupations. Kon mbir mi li koy def xaalis la, te xam ngeen fi ñuy jaarale xaalis. Kon nag fa tabarakallahu, yoon waa ngoog.
Tabarakallahu, Daaru Muxti ngoog. Cheikh Omar Bamba Diop, jërëjëf. Xam Cerno jot na, woote nga ko, waaye fekk na nga xam Cerno bay mën a xam ne Cerno. Daaru Muxti ngoog di dëkk boo xam ni nga ko waxee léegi, yaakaar naa lii ci borom xam-xam yi wax tax na képp koo xam ni bëgg nga lu baax war ngaa wuy si Cheikh Mahamadul Bachir ci màggal gi war a doon àllarba 8 mars ci atum 2023. Cheikh Abdoulaye, dañuy dellusiwaat ci yow rek bala maa ñëw ci Cheikh Mahamadul Bachir, surtout Cheikh Issa Diène bi am nañu ko ci biir plateau bi, moom itam di kenn di jàmbaar ci ñuy waxtaane borom daaru. Cheikh Abdoulaye, Dégg nga ni ko Cheikh Omar Bamba waxee, waaye fi nga yemoon ci njàmbaaram, ci taxawaayam ci wetu Serigne Touba Cheikhul Khadim, ci nekk gi mu nekk modèle, boo ñu doon ñëwalaat ci borom Daaru.
Waaw kay, jërëjëf. Xam nga borom Daaru Muxti, damaa wax ni doyoon na bi sëñ Tuubaa ne mooy jëmm ji nga xam ne ci ndawam ba ci magam mësta tàqalikoo ak man. Kon la nga koy dégge mooy lépp lu ne ci moom sëriñ bee ko ci def. Ba ca topp, borom Daaru Muxti mooy jëmm ji nga xam ni mësta mooy sama ndigal. Waaw, loolu lu rëy la. Loolu rek doyoon na émission. Sëñ Tuubaa kum ni mësta mooy sama ndigal, mësta tàqalikoo ak man ci ndawam ba ci magam. Ñu fàttali ni kon bis bi ñu dëgmal, muy 15 fan, 15 fan ci baraxlu, mooy daje bi mu dajewaat ak maam Cerno ca Ndar. Ñu koy fàttaliku. Muy bis boo xam ni waxuma la daje gi, waaye ci lislaam bis la boo xam ne ndogal yëpp ci guddi googu la. Dogal yi wàcc yëpp ci nisfu Saxbaan googu lay am. Li sunu borom di dogal yëpp, liy war a xew ci at mi, foofa lañ koy dogale. Guddi googu tam beneen secret ne ci. Sëñ Touba ci la feeñ, ñu bëri xamuñu lool. Sëriñ Touba mi muy liggéeyal, nisfu Saxbaan la sëñ Touba feeñ, muy 15 fan ci baraxlu. Moo tax maam Cerno garaaw. Maam Cerno dafa dajale moom gane addunaam tolloog 15 fan ci digg bi ci weeru ki sëñ Touba gën a bëgg, nekkub taalibeem di yanant bi. Waaye moom màggalam gi ñu koy fàttalikoo tam muy dajeeg Sëriñ Touba ginnaaw bi mu ko dénkee ba delsi, mu téyel ko liggéey bi téye bu rafet ba sëñ bi gërëm ko. Te loolu kon murit yëpp a ko war a màggal, muy ñibbi si waatu sëñ Touba dajeeg maam Cerno. Mu dëppoo tam ak gane àdduna sëñ Touba ci baraxlu googu, 15 fan yi juróom, nga xam ni guddi la koo xam ci la lépp di feeñ. Mu ngoog kon nag ñu bàyyi ko xel. Te liggéey bii nga xam ni mooy jumaa ji, ñu góorgóorlu ci. Ndax nit deful lu gën a rëy liggéeyal maam Cerno. Ndax ku liggéeyal maam Cerno liggéeyal nga sëñ Touba. Te sëñ Basiiru Anta Ñaŋ de ci lim ñuy woo mooy fexe ba la sëñ Touba bëggoon ba wax maam Cerno demal, lu la fekkul daaru dama ko amul. Kon yow boo taxawee ba jumaam ji mel na mu bëgg rek, mooy saxal nga yéene ak sëriñ Touba ci Daaru Muxti. Te lim ñu woo nag lu yomb la. Sunu wërsëg mi def ko ci liggéeyal borom Daaru Muxti, liggéey bu wóor la te assuré. Ndax ku ci tàbbal sa liggéey rek, ndax amul sikki sàkka ni sëñ Touba moom nangul na Cerno, gërëm na Cerno, bëgg na Cerno, bëgg na ko roy Cerno. Waaw, léegi nag kon liggéey bu ñuy defal maam Cerno ci dëkkam bu tedd bi ko sëñ bi tànnalal boppam, kooku bu fexe ba sa wërsëg dem ci, mooy def nga li sëñ Touba bëgg, def nga li Yonent bi bëgg, def nga li maam Cerno bëgg. Yàlla na ci Yàlla def tawféex. Ñu ngi ñaanal sëñ Mouhamadou Nazir Samb. Waaw, moom faaw mu baax, ndax baayam dafa baax, bëgg loolu sëñ Modou Xawa Balla, xam naa ci dara. Baax lool, yiw lool, tabe lool, jeex tàkk ci maam Cerno. Kon nag doomam buñ ko santee liggéey bu toll nii, ca saase mu xam ni liggéey baa ngoog, mu jël 200 millions dawal ko ci, àndaat ak ñun ci liggéey bi. Yàlla na Yàlla defal ko ci ndam. Waaw, maa ngi siyaare sëñ Modou Kara Samb bu baax ak sëñ Galoog mbokkam yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Abdoulaye Diop Bichri. Fa tabarakallahu, yaakaar naa daal tey képp koo xam ne yaa ngi doon jàkkaarloog ñun, xam nga kat mooy borom Darou Mouhty. Daloo nga ci bind bu bees boo xam ni man nga di ci góorgóorlu, di ci nafar ba keroog nuy dajawaat ci jataay yu mel nii, rawatina fi nga tëjee mooy màggal gi moo waral jataay bi ak jumaa ji. Yal nañu ci Yàlla defal tawféexi man cee jëf wuy si ci sëriñ bi. Dañuy daal di dem rek, waaw, ma ngo kon dañ koy jagleel Cheikh Mamadou Bassir Gaye li des ci temps bi. Sëñ Bassirou, yow Cerno nga ay yoon ci sa taxawaay, ndax képp kuy liggéeyal ci ba Sëriñ Touba, Cerno moom bu fi newoon tey li war ci yow lépp Cerno la koy yoreel. Waaye sa maam sëñ Issa Diène mook maam Cerno Birahim booleeg Sëriñ Touba la ba keroog muy wàcc liggéey, sa maama ko teewe si, taxawu si ko, ànd ak njaboot gi def ko bay di. Sëñ Bassirou, kuy Cerno?
Waaw, moom de borom daaru buñ la ko doon firil, dafa am bayitu sëñ Tuubaa woo xam ni Ceernooy primi.
xam Cerno jot
Sëñ Tuubaa dafa wax ni wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita.
Cey.
Loolu Ceernooy firi mi, waxuma la dafa firi ko ci Ceerno jëmmi ferno, maanaam bul ëppal ci mbir, bul yéesal, na nga taxaw jub xocc ci sunna, équilibré. Loolu ni mu firee ko mooy Cerno suñ duggee ci wàllu jëf moo gën a doon ñëpp ab daanukat ci jëfal Sëriñ Tuubaa.
Wallahi.
Waaye buñ taxawee ci shariatul mutahara, moo gën a tegu ñëpp ci sharia. Wodde kawam shariatul mutahara, jiitloo mbubam xaqiqatul munawwara.
Cey.
Xam nga dañuy wax borom Daaru Muxti, dañ koy misaal ci Seydina Ali, di ko misaal ci Arona, waaye Seydina borom Daaru Muxti Abu Bakrin la ci sëñ Tuubaa, di Omar ci sëñ Tuubaa, di Osman ci sëñ Tuubaa, di Ali ci sëñ Tuubaa.
Cey.
Ni mu doonee Abu Bakrin ci sëñ Tuubaa mooy Abu Bakrin gëmee woon yonent bi ba keroog ba mu rañaanee ñuy sikki sàkk, Seydina Abu Bakrin ne bu fekkee ni moo ko wax di dëgg la, bu ko waxee rek dëgg la. Foofu la borom Daaru Muxti nekkoon ci Sëñ Tuubaa ci ak gëm. Bu dee ci Seydina Omar, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doon ñaan suñu borom dëgëral lislaam ci lenn ci ñaari Omar yi, mu dal ci Omar ibnul Xataab. Loolu itam sew-sew la, Sëñ Tuubaa da daan ñaan am cerno. Ndax góor yàlla gu fi mas a wàcc da ngay ñaan suñu borom koo xam ne moo lay jàppale ci sa mission. Sëñ Tuubaa moom moo ñaan am borom Daaru Muxti ba yàlla may ko ko. Loolu tax ba mu gënee jamono la ca xew lépp xew ca. Mbég ma ca Sëriñ Tuubaa amoon, nga xam ni keroog bi muy toll ci war a gane jamono, dama koy misaal ci élève boo xam ne dafa def examen ba ñu war a délibérer résultat yi te xamagul ba xam am na wala déet. Foofu la Sëñ Tuubaa tolloon ci digganteem ak gan ak jamono borom Daaru Muxti. Waaye Seydina Ousmane, kenn ku nekk xam na ni ab tab moom ci Seydina Ousmane la yemoon.
Wallaahi.
Yéen ñëpp nangu ngeen ngi borom Daaru Muxti mujj na addiyaam yi ci Sëñ Tuubaa dañuy weesaloo.
Wallaahi.
Kii di yóbbu di kii di andi. Kon dafa donn Seydina Ousmane ci yonent bi, mu doon fa Sëñ Tuubaa, mu doon ko ci Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Waaye digganteem ak Seydina Ali loolu dafa gën a leerati. Gis nga boo bëggee dégg-dëgg la sëñ Mor Mbaye Cissé waxoon. Genn kilifa muy def conférence ci Njaareem. Ba fajar jot mu ñëw siyaar sëñ Mor. Sëñ Mor ne ko yow yaa ma ëpp xam-xam. Yow mi fana mën a fanaanee waxtaanee sëñ Touba ba bët set te tuddoo fa Cerno. Ni ko diggante bi nga nekk di ko waxtaanee sëñ Touba, diggante bi nga nekk di ko waxtaanee sëñ Touba, Cerno ak sëñ Touba umpantewuñ diggante bu toll noonu. Ne ko ma wax la. Mu ne waaw, mu ne ko sëñ Touba yi première, Cerno yi deuxième, troisième ku mu neex nga def ko sëb sëriñ te muy dëgg. Sëñ Touba yi première, Cerno yi deuxième, troisième ku mu neex nga def ko sëb sëriñ te muy dëgg. Kon maam Cerno Ibra Faati, dinaay faral di wax ni murid yëpp ci ay loxoom lañ nekk ba léegi. Ndax bi sëñ Tuubaa di dem daf ko dénkoon.
Wallaahi.
Fi mu dikkee néew ko andi. Daf ko bàyyee. Kon ba léegi ndénkaan la mi ngi ci loxol borom Daaru Muxti.
Ci lu wér.
Léegi nag man li may soññee ci jumaa ji mooy man xam naa ni man comme Cerno amutuk tànn. Maanaam amutuk tànn, sëñ Ablaye wax na ko. Kon man xam naa ne bu fi sëñ Tuubaa nekkoon ni mu ko digalee mu sanc dëkk noonu la koy tabaxale jumaa.
Billaahi.
Maanaam képp ku jëf ci jumaa ji na la wóor ni jëmmi sëñ Tuubaa nga wuuti ci lu loo xamante ni bu fi nekkoon moo koy defal boppam.
Cey.
Ndax mës a defal boppam dara, dafa bàyyi lépp sëriñ Tuubaa. Kon jumaa Cerno lu ci waay jëf na la wóor ni sëñ Tuubaa jëmmi boppam moo lay fay.
Billaahi.
Loolu nag war na murit yëpp laxasaayu fas yéene cee jëf. Yoon wi nag léegi moom bu dee ab gor kooku sun maam yi goroon nañ ko ba noppi moom.
Dëgg la de.
Waaw.
Wallaay.
Ne fii ci télé yi di saagante ak it loolu nekkatu fi.
Goramatul moom. Sunu wàll.
Xam nga lu fi xew. Làmb sun poos yi joxe addi Sëriñ Tuubaa. Kenn mënu fee wax ci àdduna ba jariñu fi ci yoonu murit ci loo jëf.
Déedéet. Wallaay.
Léegi bunti jëf yi nag dafa ubbeeku. Bari yoo xam ne fooy di jëf foo xamante nii yaakaar ne Sëñ Tuubaa lay jëfal te jëfalul Sëñ Tuubaa. Waaye man na maa waat ci yàlla, waat ci yonent bi, waat ci Sëñ Tuubaa ne Cerno moom képp ku jëf ci moom Sëñ Tuubaa dana ci jot jot gu wér a wér a wér ci loxol sëñ bi nga teg.
Wallaahi.
Kon nag képp koo xamante nii yaa ngi dégg sama kaddu te bëgg a mucc, man xam naa ne ku jëf ci jumaa ji mucc moom.
Ah, Cheikh Bassirou. Dëgg la.
Maanaam àdduna lu ñuy ragal rek a fi nekk ak lu ñuy xemmeem. Maanaam képp ku ci jëf looy ragal sa bët du ci tege. Képp ku ci jëf looy xemmeem da nga ci jot moom jot gu yomb. Kon nag ñi ngi ñaanal sëñ Bassirou Anta Niang sun borom yàggal ko fi te wéral ko. Ndax xam nga itam jàmbaar mooy bismillah tey jii de yaay Cerno nga ni bismillah songu naa jumaa ji.
Allahu akbar.
Am nay kër di.
Mooy jàmbaar.
Ay këram am na lu fa mat a defaraat nag di. Amu ci soxla.
Ci lu wér.
Maanaam bi mu dikkee liy jariñ taalibe yi rek ci la leen woo. Kon képp ku bëgg a jariñu li gaa yi daan soññee naan ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit, kon boog ay ca murit jumaa jaa ngi noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Cheikh Mamadou Bachir, mel na ni waxtu wi xaw nañoo xoj lool. Jërëjëf Serigne Cheikh Omar Bamba Diop, xam Cerno jot na. Noo ngi lay sant di la gërëm, di sant Cheikh Abdoulaye Diop Bisri, di nit ku baax, borom xam-xam, jàmbari Cheikhul Khadim. Cheikh Mamadou Bachir, noo ngi lay sant di la gërëm, sant sëñ Modou Kara Samb, waaye sant bu baax a baax ki nga xam ne moo jiite cellule de communication bi di Serigne Abo Mbacké moom Serigne Bassirou Anta Niang. Sant Cheikh Mamadou Bachir Abdoul Khoudous mi jiite comité d'organisation bi, waaye ñoom ñëpp maase nañ beral cant ak ngërëm nag jàmbaar yi borom Daaru Muxti ji, le PDG Mohamed Nazir. Wax nañu ko sànq, kenn ku ne xam na ni jamono yi communication la ñu toll, télévision yi yëpp ci réew mi def nañ fa ay plateau yoo xam ni dañu ko jagleel borom Daaru Muxti, te lépp moo ko jël en charge, sans compter yi nga xam ni nag duñ ko wane ci télé te ci daaru la jëm ci ndigalu Cheikh Mamadou Bachir. Yal na yàlla guddal fanam te wéral cëram te gën koo taxaw. Daaru Muxti ngoog, woote baa ngi noonu di màggaluk Daaru Muxti. Serigne Abdoulaye Mbaye Xasaayid Nga tëjal ñu jataay bi, moom la ñu ko ubbee woon ci Cheikh Mahamadul Basir, sëñ Abdou Lahad tëjal ñu ko. Yaakaar naa loolu nag day wane ni jataay bi Serigne Touba na lool, Cheikh Abdou Lahad.
Wasalliyan wa salliman sarmada ala Muhammadin wasilati laka waliya husnal xitaami indaka wal tadribi salata lisaba anali wa abli al ijaba wal tadribi salata lisaba anali wa abli al ijaba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.